Audu billah, bismillahi, inna waliyallah. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala kulli mawala. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Fas yéene ñëwaat ak yéen ci ndénkaane borom Tuubaa yi, jële ko ci téereb Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim bi mu tudde waxtaani Sëriñ Tuuba wala tombi borom Tuuba. Waxi sëriñ bi ci julli. Am na bis Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu di julli, taw bi soob ba mu salmale wax ne di julli muy taw metti na, waaye nekk ci biir bàmmeel muy tàkk moo ko gën a metti. Wér na. Loolu yi saxal na amuk mbugalum bàmmeel, te bu saxee saxalaale xéewalu bàmmeel. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu mas nay julli ji am sàq muy tàkk. Am sàq mooy fi ñuy denc dugub. Am ñu ko bëgg a fay, mu ne bu ko kenn fay, na ñépp dem julli ji. Ba ñu jullee ba ñëw fekk dara desu fa. Yaa ayyuha alladina amanu laa tulhikum amwaalukum wa awlaadukum an dikrillah ila axiril aaya. Sëriñ bi màggug Yàlla tabaraka wa taala lay teewlu waxtu wu nekk, moo tax ay jëfinam di wuuteeg li nu xam nun ñii di ay niti kese. Lii sorewut ak sànni ab der ci am ndox di julli. Wallahu taala aalam. Ba tey Sëriñ Tuuba xaada lahu laahu maxtaara lahu mas nay sàkketlu aw sàkket ba waxtu julli tàbbee, kenn bàyyiwul dem julli ji. Ba mu ñëwee ne leen firi leen mboolem lu ngeen fi sàkket ba ñu noddeeg léegi. Wér na lool. Am na ay wuute ci làmmiñu ñiy nettali. Wallahu aalam. Sëriñ Tuubaa xaada lahu laahu maxtaara lahu mas nañ koy bayal toolu dugub ba waxtu wa jot kenn bàyyiwul. Ba mu ñëwee laaj fu ngeen tolloon ba waxtu wi di teew, ñu wax ko ko, mu ne dagg leen lépp. Wér na lool. Lii sorewut ak sàq ma doon tàkk te ma wax ko sàq. Am na ku ma ne baayam nee na ko ca laa bokkoon, maanaam ñooñee doon liggéey ca la bokkoon. Tisbaar itam la woon, waxtu tisbaar la woon. Wallaahu aalam. Yàlla na nu Yàlla fayal sëriñ bi lu gën ci lu mas a fay ku muy liggéeyloo, te defal nu ak dégg akuk topp akuk jariñu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.